Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV, seen émission bi ñuy wax Ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey ñu dalal Oustaz Tahir Fall. Yaakaar naa xam nañ ko fii ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina ci média yi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Niang. Maa ngi nuyu ak fay itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp kër gu mag gi, liggéey bu rafet bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di la jaajëfal.
Yow de Kajoor Kajoor nga, wolof yi dañuy wax ku wal mburu tudd ab dëkk, mooy lan?
Waaw, loolu de mooy loo gis am na lu ko tax a jóg. Maanaam tukki boo gis am na objectif. Li tubaab di wax objectif. Léeb nag ni yëngu-yëngu boo gis am na lu ko tax a jóg. Loolu la bëgg a léeb ci ku wal mburu tudd ab dëkk. Ndax ku wal mburu mooy kiy tukki. Wal mburu liñ ci jublu mooy waajal ay sërica ak i yóbbal. Tudd dëkk nag mooy kuy defar sërica da ngaa war a tukki, moo tax nga.
Waaw, nga wax dëkk ba nga jëm. Yow moom léegi nga tekk sama caax yi moom, gars yi bari tekkiwuñ ko, waaye moom tekk nga ko daanaka rek.
Tekk nañ ko te tayuñu ko.
Waaw, yow daal moom kii war nga. Sëñ Tahir, ñu ñëw tey, yow yaakaar naa ne yaa ngi topp actualité yi am ci réew mi ak ci bitim réew. Fan yi dégg nga actualité bi am ci Kaolack, lu ñaaw, lu tiis sax, loo xam ne lu xaw a kii la. Benn koo xam ne da doon wuyoo ci ñaari tur yi, ñu rey ko, mu fekk mu faatu. Ñu suul ko ba noppi, ñu sulli ko, lakk ko, takk ko ay pono gasoil, lakk ko. Yow bi nga déggee loolu, lan nga daal di yëg?
Waaw, yëg-yëg yi lu bari la, waaye àddina booy analyser dara, danga ko war a analyser ci coin yi yëpp, jël ko ci ruq yëpp, te bañ koo xoole benn bët. Xoole benn bët baaxul. Jëf ju ñaaw la, waaye li am ba jëf ju ñaaw ji am itam lu ñaaw la. Mooy yolomal gi ñu yolomal ak ngóor jigéen ci réew mi, ak bàyyi gi ñu leen bàyyi ñuy saate gaay ba luñ leen lu leen neex def. Loolu dana jur réaction yu bon. Léeg-léeg di nga gis tooñ goo xam ni sàggane guñ sàggane réew mi moo jur tooñ ak tooññar bi. Nit amul ci sharia fuñ ko war a sullee lakk ko. Amul ci sharia fu nit faatoo ñu war ko lakk, man jànguma ko. Kon gisuñu loolu ci maanaam mbugale sax sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere. Ndax nee na Yàlla rek moo sañ a mbugale sawara. Te nit du mooy mbugal nit. Yàllaat ñami waxal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñami waxal ci wàllu sharia, def leen lii, ku def leen ni, def leen ko nii, du ab groupe d'individus buy toog déggub xadis ni kon ñun dañ koy jëfe, wala Yàlla ni wa man lam yaxkum ma anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ñu ni kon ñoo koy jëfe. Déedéet, daa am charte yuy jiitu mën a recevoir arteb Yàlla, sañ koo jëfee. Ndax charte yooyu daje na fa, ku ne leer nañu, leeru nañu, dajewu fa. Kon loolu moom condamné ko, yaakaar naa ni du débat diine. Ñi nekk ci diine ñëpp xam nañ ni jaaduwul. Waaye li am ba loolu am mooy lan? Mooy nekk ci réew moo xam ne ay jullit a fa ëpp, ay croyant fa nekk. Bu dee catholique bi, di église bi, di jullit bi ci jàkka ja, ñoom ñaar ñëpp d'accorduñ ci ngóor jigéen. Kenn ci ñoom d'accordu ci. Boo demee ci église bi, lii lañ lay wax. Nga bañ a topp réew ma ca lañ gëm, di déglu ñoo xam ni ca bitim réew lañ nekk. Bitim réew gi mooy ñoo xam ne ñu ngi ci yeneeni yitte, ak yeneeni gisin, ak yeneeni civilisation, ak yeneeni diine, ak yeneeni aada, ak yeneeni mbaax. Moom la ñu ñëw di ko imposer réew moo xam ni seen aada ak mbaax mooy góor nekk góor, jigéen nekk jigéen. Ñun loolu lañu xam. Loolu lañ xaman ba fi lislaam ñëwagul. Bi fi lislaam ñëwee dëgëral ñu ca. Kon nag su amee absence, maanaam ñàkk a jëfe dara, bàyyi mba Yàlla ay góor jigéen, bàyyi leen ñu def leen neex, ba ci Kawlax googee lañ déggoon ni dafa amoon nañ fa ab salle di fa def mariage. Loolu déggoon nañ ko. Kon dégg-dégg yooyu ak jëfi maa tey yooyu, ak jëfi def lu la neex yooyu, mooy jur toujours réaction yu baaxul. Condamné wuñu, jàpp ñu ci réaction. Maanaam tey bu nit sàccoon fii, misaal laay joxe, ñu bañ a jëfe ci moom lu ñu war a def ci ku sàcc. Xam nga luy am? Ñu jëfe ci moom lu ëpp lañ fa la war a def. Di nga gis ñu jàpp sàcc, dóor ko ba mu dee. Est-ce que charia nee na ku sàcc nan la rey? Waxu ko. Waaye di nga gis ñu ku sàcc ñu dóor ko ba mu dee. Lu tax ñu dóor ko ba mu dee? Parce que ki dul homme de loi, du nituk yoon, kenn formé wu ko ci fii nga war a yem, lii nga war a def. Moom buy def, day defee meram rek. Day defee meram. Te buy defee te defee mer nag, du yëfu loi, du yëfu yoon, du yëfu l'islam, du yëfu civilisation. Nit Loo def daa war a am lu ñu la war a teg ca jëf ja. Baneen ba mooy ku dee nag kenn du ko àtte. Ku dee ba nekk ci biir sëg yi, ko kenn du ko àtte.
Waaw. Kon daal li nga bëgg a wax mooy négligence boo xamante ni boo ko bu ma ko tudd, boo ko tuddewut noonu ma tuddee ko, mooy état bi négligence boo xamante ni négligence nan ko ci wàllu ngóor jigéen. Ba sàmm jigéen yi, sàmm jikko yi doon wax ne nan ko criminaliser, ñu lànkoon ko. Ba lii daal moo xañ na jóg mu daal jàpp nga ne daal lu ci mën a xewit lii bokk na ci li ko ci gunge.
Waaw, bokk na ci, parce que xam nga kenn mënul fexe ba teqatle nit ak aada ak cosaanam ak gëm-gëmam. Yàlla moo bind nit, tëmbal ko ku nekk, mu tëmbal la ci benn environnement. Ni fa ngay juddoo. Sëñ Saaliw Ñang kat, yow Tuubaa nga war a dëkk, taalibeeb sëñ Tuubaa nga war a nekk kat, lii nga war a dund. Loolu suñ programme suñ borom la. Mënoon na laa def nga nekk ku dëkk Arménie, wala nga dëkk Turquie, wala nga dëkk Union soviétique, mënoo ci dara. Donc noonu Yàlla programme nit ñi, kenn ku nekk fa mu nekk. Soo ñëwee ni nag tey damaa bëgg a defar benn civilisation boo xam ne dama koy teg ci mabbu baax yooyu nit ñooñu am, su boobaa fa la jafe-jafe nekk. Donc dañoo war a gën di déglu sunu réew yi, état yi, gouvernement yi dañoo war di gën a déglu seeni population que ña leen di jox ay financement te di ko aj ci bu ngeen nangoo léegi, bu ngeen nanguwut léegi.
Jërëjëf Tahir, ñu fàtte ne bi ñu lay présenté fàtte nañ la cee boole ne yow ci magi Modab yi nga bokk, ñi nga xam ne muy parti Ousmane Sonko bi ñuy wax Pastef. Pastef tas nañ ko, nan la Modab di dundee?
Waa, xam nga Modab mooy mouvement des doomu daara patriotes. Mouvement des doomu daara patriotes.
Patriote.
Xarakat abna el madaris al wataniyin. Boo ko firee ci wolof mooy mbooloo mi yëngu, daje te nekk ay doomi daara, waaye nekk ñu bëgg réew mi, ñuy doxe ba ak bëgg réew mi. Loolu mooy Modab. Loolu boo xoolee tur wi rek di nga xam ne nekkut lu ñuy tas, ndax nekk doomi daara kenn du ko tas. Ku ko nekk nekk nga ko, ku ko nekkul nekkoo ko. Waaye ku ko nekkit kenn mën la caa génne, ndax alxuraan a demee noonu. Nekk ku bëgg réew mi nekkut lu ñuy tas, ndax bëgg réew mi kenn mën koo génne ci xol. Am maa nag ay structure yu xam ni dañ lay may ay kayit, kala koy may bu la nee mayetuma la ko wala def naa ci nangam, loolu beneen débat la boo xam ni juriste yi ñoo ci wax. Def nañu recours ba, ndax recours bi day aboutir am du aboutir, loolu waxi juriste la. Waaye nun li nu xam mooy mbooloo mu dajale doomi daara jiitu na sunu juddu, jiitu na juddug Pastef, jiitu na juddug APR, jiitu na juddug sax gouvernement du Sénégal, ndax daaraa fi mag. Te ànd gi ñu àndit te leen boole mooy nekk doomi daara, nekk ku bëgg réew mi. Loolu it jiitu na sunu juddu, ndax mag ñi gis nga leen ñaata sacrifice lañ def ngir défendre réew mi, ñaata sacrifice lañ def ngir xeex ak ki ñëwoon ni da leen di moom si réew mi. Ñaata sacrifice. Jàngal Cheikh Omar Foutiyou, jàngal Mouhamed Lamine Dramé, jàng fii ci Touba nga xool Cheikhuna Cheikhul Khadim, coono bi mu daj yëpp lu ko ko yóbbee du soxla su boppam, du bëgg a falu, du bëgg nguur, waaye nekk ci dëgg te bañu te nanguwu caa jóg. Loolu dong la. Nekk ci dëgg te nanguwu caa jóg. Te dëgg googu mooy dëggug daara. Dëgg googu ci alxuraan la ko jëlee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Programme daara mooy alxuraan mooma ak yonent boobu sallallahu alayhi wasallam. Kon li feeg loolee ngi fi, daara doom daara moom kenn du ko tas. Jamono bu nekk ak la ñuy nañuy liggéeyee nag, lan man la ñuy def ba ci loo xam ne xeebuñu ko nañ koy wax. Ñaan te foofu sax danga ma may ma gërëm, ndax xam naa ay doomu daara ci réew mi, ñi nekk Saalum, fu mel ni Xurdaan, ku mel ni Serigne Chérif Seck, ñu mel ni Serigne Fansou Bodian ca Bignona, muy Serigne boo xam ne daanaka mën ngaa wax ni Casamance ak la ko wër, ci ëpp ay taalibeem lañu. Ku mel ni Yaquba Sawo ca Maka Koulibantang, ñu baal ma ci tur yi ndax waajuma ko woon a wax ci loolu. Ku mel ni Serigne Gaye Njegéen ci Thiès, nga xam ni gox bu ne am na fa ay sëñ daara. Fii ci Touba Serigne Thierno Mbacke, Serigne Thierno nga xam moo jiite liggéey bi ci Modab. Jamono ju ne ñi ngi wàcce ay kaamil, di def ay dog, di ñaan. Ki ci mujj tey ci média yi mooy Serigne Cheikh Bara Ndiaye barki démb. Moom it ñu ngi koy gërëm, di ko sant ci wooteem bu rëy boobu, ndax lépp ñaan la. Ñaan am na yu ci fësul, am yu ci fës, te xam naa ni yi fësul ñu di ko def Moo ëpp fuuf yi fës. Te bañ ko dalee def ak léegi, ñun ba ñu fàttalikoo ba Ousmane Sonko génnee ba tey, ñu wax ñu convaincre ñu ba tey ñu ngi ci. Waxuma laak nag ba ñu créé Modap. Waxuma laak nag toujours ñu ngi ci. Ñu ngi ci ñaan yooyu. Kon ñooñu di nga ma may ma gërëm leen, ndax loolu liggéey la boo xam ni nit fay na million te duñ la ko defal. Bu sëñ daara yi jógee taxaw ni kii kat mooy suñu candidat, mooy suñu njiit, moom la ñu wóolu, moom la ñu doyloo, dañu koy ñaanal, parce que ñaan googu ab étape la. Bu woote jotee ñu wote, bu campagne jotee ñu campagne, bu mobiliser jotee ñu mobiliser. Waaye ñaan gi nag ñoom ñoo ko man ca ñeneen mënuñu ko. Ñoom maanaam ñoo féetewoo wàll woowu. Ñu taxaw ca taxawaayu man bu ma nekkee njiital Modap, war naa taxaw sant leen ci occasion bu ma am pour ñu xam ni ñi ngi bàyyi xel la ñuy def, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangu ñaan yooyu.
Mais defatu leen benn activité?
Déedéet, ñu ngi def activité. Ñu ngi daje. Di période bi ñu toll, ñu ngi woon ci période parrainage yi. Am nañu commission. Jël kenn dugal ko ci commission bi mag bi yor affaire parrainage. Département bu ne Département bu ne am nañu kenn koo xam ni ci Modap la bokk, yabal nañ ko ca commission ba fa nekk.
yëkkati kii.
Donc fiñ toll, loolu la ñu ngi ci.
Parrainage bu jotagut seen fichier.
Waa, xam nga booy togg yàkkagoo, dooni yàkkaguma du ma wut ay ndab. Dooni yàkkaguma dem. Bu fekkee li ngay wut di ko yóotu sa àq la, bu ko ñàkk a waaj, ndax boo ko waajul day mel ni yow da ngaa nangu xañ sa bopp sa àq. Ki lay xañ sa àq kay moo la ko xañ su ko manee. Waaye yow mi nga xam ni dangaa ne ci sa àq te gëm ni ci sa àq nga nekk, bul am benn doye di gooy wone ci ñàkk waaj. Ah, léegi sàcc bi daa bëgg a ñëw sàcc sa kër, yow nga génn say bagage tegal ko ko ci bunt bi. Comme sàcc bi day ñëw rek naa ko yombalal. Pour lan? Fagarul. Nun ci parti politique lañ nekk boo xam ne nii candidat bi nii lay demee, nii lañ koy tabeeg fii ak nu mu mën a demee. Yoon may nañu président Ousmane Sonko nekk candidat. Tahirou Fall waxu ko. Ab tribunal la ko wax. Tribunal bi nga xam ni ñun amuñu fa benn sañ-sañ. Parti politique du yilif tribunal. Tribunal état la, démembrement état la bokk. Ñoo wax ni président Ousmane Sonko ay droit am ci wàllu politique nañ ko ko delloo. Laata ñu koy wax ñun teewut ñi ngi woon di def suñuy yëf. Bañ ko ko waxee ñi ngi ci. Bi ñu yëgee ni loolu it am nay gàllankoor it ñi ngi waat ci. Ndax noonu suñu xeex nekkul xaar Ousmane Sonko ba mu am lépp ñu nekk di wax.
Ñu soog a nekk.
Déedéet, suñu xeex mooy nit la mu war a am te muy àqam. Yow boo des gor da ngaa war a ànd ak moom xeex ba mu am ko. Su ko wërta am nag nga taxaw ni ko lii waroo ko am. Waaw, loolu mooy wax ji.
Seen xeex bi di parti Pastef jàpp nañ ci 1100 ak lu toll ak 60 ak nangam wala mu ëpp ko. Jàpp ci sëñ daara yi, jàpp nañ ci lu bari, ku mel ne Xaadim ak Bamba.
Omar Bamba.
Omar Bamba jàppoon Cheikh Baara Ndiaye, jàpp ki nga xam ne moo di Ibrahima Gueye Leer, Oustaz Assane kii ñu jàpp leen. Loolu lu tax?
Waaw, ñun xamuñu lu tax ñiy jàpp ñoom la ñu laaj ñu tax, waaye ñun liñ mën a wax en tant que mouvement mooy mettitlu tey di dénoncer. Mettitlu mooy fa ba fa naqar yam. Sëñ daara yi àgg nañ fa ci jàppuk ay nit yoo xam ne xam nañu leen ci mbaax te waxaguñ ñu ba tey luñ def. Waxaguñ ñu ba tey luñ def. Cheikh Omar Bamba Diop, dama koy wax toujours, ci ndaw yi yoonu murit la bokk. Daaru Musti xam nañ ko. Ku ko gis sa xel li muy njëkk a dem mooy xam Cerno jot na. Baat boobu, slogan boobu, boo ko nee jàkk loolu ngay njëkk xalaat. Muy ndaw lu man alxuraan, am xam-xam, am pastéef, nekk nit ku jub waaye nekk nitu jàmm. Ku ko gis bëñam ngay njëkk a gis. Ku ko xamit xam ko ci mbaax ak bëgg lu baax. Jëmm jooju bu ñu xëyee jàpp ko, li nit ñi xalaat njëkk a xalaat mooy ku jàpp ku mel nii koo doon ak loo bëgg ak looy dund. Kii ñu jàpp tam ak nii mu mel, war nañ ñoo indi lay wu rëy. Waxuma lay wu mel ni wa meloon ci oustaz rahimahullah oustaz Alioune Badara Ndaw.
Waaw, imam Ndaw.
Jàpp nañ ko jàpp goo xam ni dafa mel ni ku doon jàpp benn Laden. Taxaw ni ñépp, àddina yépp di la seetaan, nga ni deful dara. Sëñ bi, yooyu mooy wër te nekk cim réew. Am réew sunu xëyoon jàpp criminel bi gën a bon ci réew mi, sonal nit ñi, kilifa yi, nit ñu baax ñépp dañuy tàccu, dañuy bég. Waaye soo xëyee jàpp ku baax. Xam nga wax naa la Omar Bamba Diop. Ki ma waroon a njëkk a wax mooy njiitam, président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, kan mooy sikki sàkk ci mbaaxam ci réew mi? Kan moo koy sikki sàkk? Ak fiñ ko jaarale yépp, kenn sikki sàkkawul mbaaxam, kenn sikki sàkkawul gëm yàllam, kenn sikki sàkkawul nekkam jullit, kenn sikki sàkkawul setam, kenn sikki sàkkawul wóoram, kenn sikki sàkkawul intégrité jikkoom yi. Man de sikki sàkkawuma ko, ak kaneen ak kaneen ku ko xam. Donc loolu bu amee.
Kii Moustapha Diakhaté nee na fii ak 50 ans yi di ñëw, dañoo bëgg jigéen du jurati ku mel ni Ousmane Sonko. Kooku xanaa doo ko wax ne ko sikk sàkk ma baaxul.
Waa xam nga moom mi wax loolu moom la concerné. Moom nit ku nekk li muy wax mook boroomam. Gis nga doomu aadama buy seede, nga xam ni Yàlla dana ko taaj ni ko lii nga seede, lu tax nga seede ko ci àddina ak ci àllaaxira. Man Ousmane Sonko xam naa ko. Dégluwuma Moustapha Diakhaté wala Modou Diakhaté wala Ablaye Diakhaté. Bi may xam Ousmane Sonko, terminal lay def, terminal. Xam ko mu nekk étudiant, xam ko mu nekk élève inspecteur, xam ko mu nekk fonctionnaire bu ndaw, xam ko mu nekk syndicaliste, xam ko mu nekk chef de parti, xam ko mu nekk député. Ousmane Sonko man nekkuma ci, bokkuma ci ñiy laaj kii ku mu doon. Te bari naa ay moroom ci sëñ daara yi ñoo xam ni xam googu ma ko xam noonu lañ ko xamee. Li ko waral moom moo daan wër sëñ daara yi di jàng alxuraan. Yow sëñ daara nga, jàngkat nga. Boo déggee mu jàng alxuraan di nga xam ni kii alxuraanam du lu muy làmbatu. Nañ waxante dëgg rek, pédagogue sëñ daara yëpp nañu xool, nañ dem xool Ousmane Sonko jàng benn aaya ci alxuraan. Donc man li ma xam ci moom, Sénégalais yëpp it xam ko. L'administration sénégalaise nangu ni ku ko gën a jub amul. Wow, waxuma diwa ko wax ak diw de. Administration du Moustapha Diakhaté, du diw, du diw. Administration ay këyit la, aw yoon la, aw tër la. 15 at nga liggéeyee ko fa nga xam ni ñiy jël alalu réew mi yëpp daanaka fa lañ féete. Ñu taxaw ni mënuñu laa topp ci benn dërëm.
Lu tax ñu dàq ko fa?
Non, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ ko. Buñ ko fa dàqee woon jàpp jël na dërëm, kon dërëm boobee ma ngi koy layoog yoon. Waaye dàquñu ko fa ci layoo, dañ ko faa dàqee ci xundu. Xundu mooy kii mënuma koo noppiloo te mënuma koo noppiloo, mënuma koo waxloo li ma bëgg.
Kon loolu jar na dàq nit.
Ah, loolu xaw ma, laaj ko ñu ko def, laaj ko ñu ko def. Waaye lu mën a nekk daal. Oustaz, fii ci Touba ñuy waxee.
Waaw.
Ousmane Sonko, coalition ba mu jiite woon, ombre am nekk ca. Moo gañe Touba. Te ba abadan ki naan dootul jurat nangam. Dëkkub Serigne Touba bi ay goro fi dëkk. Ay nit ñu baax a fi dëkk. Ñu xam alxuraan a fi dëkk. Ñu kenn dul jënd ñoo fi dëkk. Ku ko mën a gañe war nañoo taxaw lu tax nga gañe ko. Te yoroo malet, neexale woo, waxoo nit ñi, joxoo nit ñi poste, faloo kenn, xëbaloo kenn.
Waaye yow léegi, yow comme par exemple kii nu mu tuddati, Oustaz, yow ni nga amee culture rek, ni la nit ñi xamee, ñëpp soxla la, nga am demee jàng, lu la tey dem ci pouvoir bi?
Lu tax ma fay dem? Man dëkkuma ci pouvoir, du ma opposant. Man du ma opposant, du ma pouvoiriste. Xam nga lan la? Sëriñ daara buy seet dëgg.
Xanaa bëggoo xaalis?
Bëgg naa ko ni ñëpp. Soo ma ko mënee may mu dagg nga génne jox ma.
État bi
ndax ña nga sant nga may ma ko. Déedéet, déedéet, déedéet. Pouvoir bi, président Macky Sall xam na ma. Ñi ko wër ñëpp xam nañ ma. Parce que man jiite naa fédération des maîtres coraniques du Sénégal. Gis naa ko lu ëpp 10 yoon. Bi muy nekk ci pouvoir bi, bi muy nekk premier ministre, fekk na ma Pire. Fekk naa ko këram diggante deux tours yi. Bi mu nekkee président ànd nañu. Lu bari ci modernisation des daara gis nañu, jox na ma ay audience ay yooni yoon. Pour wax la ni man Ñàkkumaa xam pouvoir beeg ña fa féete.
Xamoo buntu, ñàkkoo xam buntu bi ngay jaar.
Mais damaa gisul ku mel ni Ousmane Sonko.
Très bien.
Dama ko gisut. Su ma ko gisoon ma xam ni gis naa ko. Gisuma ku mel ni Ousmane Sonko ci njub ci ñiy politique, gisuma ku mel ni moom ci njub. Te lii ma wax nag, bàyyiwuma ba muy politique ma doog koo seet. Dama ko wax sama njaboot, dañ lay teg nekk ni yàgg naa jàngale di jël ci moom exemple, te booba xamuñu ko sax, ña ma koy wax sax xamuñu ko. Kon man jullit laa. Yàlla ni wama naktumu shahadata Allah inna idan la min al athimin. Saa yoo xamee dëgg, nëbb ko ndax intérêt, ah, bàkkaar nga. Ba ca des moom, wa man yaktum wala naktum wa man yaktum shahadata wa man wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Bu leen nëbb ak dëgg, seede dëgg. Su ngeen ku def loolu day, cër ba ëpp solo ci ay cëram moo bàkkaar, mooy xol. Ba ca des mooy wa ma shahidna illa bi ma alim na. Nit day wërta seede te mënta seede lu dul la mu xam. Kon nag Yàlla du ma xamal ma xam nit ki, xami jaar-jaaram, xam jikkoom, xam ak sellam ak gëm yàllaam akuk mbaaxam, ba noppi di ci gëmm sama bët. Loolu bu boobaa naa fekk laay doon. Ban intérêt ci àddina? Est-ce que sëñ damaa war a dem ci pouvoir pour déedéet. Gis nga, nañ bàyyi loolu. Gis nga, xaalis, ku ko bëgg da ngay liggéeyi. Ab sëriñ moo war a jiitu ci liggéeyi. Ñun suñ li ñu yaakaar, suñ daara yi ñu yor di jàngale, lañ ñu cay fay, loolu la ñuy dundee ak suñ njaboot, ndax lu dërëm bu ñu lew la ci suñ métier. Suñu amee tool it, tool ba lañ cay def, investir ca lañ cay meññe, loolu lañ yaakaar bëgg koo dunde. Waaye yaakaaruñu di dóor ay martu ci politicien bële wala bële wala bee.
Très bien.
Loolu nekk suñu ligne. Moo tax kon kenn duñu wax lu tax jaaroo fii wala demoo fa. Waaw, dëgg rek la ñu topp.
Te ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ñu bañ la jël sa temps bu baax a baax. Xam na ne yaa ngi war a defaat yeneen i jataay. Waaye laaj bu mujj bi, Amadou Ba moom candidat président Macky Sall, nee na continuité lay def. Bala maa laaj continuité beeg yooyu, demoon na Louga, discours, dégg nga discours bi nga xam ne sëñ Ibrahima Mbaye, doomi sëñ Sam ji.
Waa, déglu naa Sëriñ Ibrahima la mu wax. Maa ngi koy sant moom Sëriñ Ibrahima. Dafa am sëriñ su bare ci Sénégal soo xam ni du Modap sax a leen war a sant, ndax Modap seeni njaboot lañu. Waaye Sénégal yëpp dañ leen a amal njukkal. Da nga ciy tudd tey sëriñ Abdou Mbacke muy sëriñu Ousmane Sonko. Da nga ciy tudd tey sëriñ Cheikh Saliou. Da nga ciy tudd muy sëriñu Ousmane Sonko. Da nga ciy tudd tey sëriñ Fallou Chouaïbou. Da nga ciy tudd tey sëriñ Habib Sy Dabakh. Da ngay tudd ay kilifa diine, ay sëriñ yoo xam ne ci réew mi lañ bokk, ñu xam seeni waajur, xam seen taxawaay, ñu taxaw teg fële intérêt, teg fële kersak diwa jiite, bëgguma koo wax lii, yooyu yëpp, mais waxal Yàlla. Te loolu yaatu na tey ci réew mi. Ñenn ñi ci suuf la ñuy wax, woo kilifa gi ni ko lii baaxul, defal li. Ñenn ñi dañoo jël média di ko wax. Sëñ Ibrahima Mbaye ci ñooñ la bokk, ndax li mu wax xam-xam bu set wicc la, du parparloo. Nitug diine dangaa war a jël auteur bu toll ni nit, lu mu mën a falu ak lu mu mën a doon, bu ñëwee waxi Yàlla jee ko féete kaw. Te yow ki ngay waxal bu la ëppee yow daraja, nga nangu ko. Yàlla mi ngay waxal mu ëpp daraja ñëpp, te moom moom ñëpp. Te fii ak yaa ngi tënku ci waxi Yàlla ji, mu neex ak mu naqari, dëgg lay doon. Kon ñun loolu rek lañ mën a wax ci waxi Sëriñ Ibrahima ji, di ko ci sant rek, ndax loolu itam lañ séentu woon ci moom. Sëñ Sambay sama waajur, ah, soo fi waxee la neen lu bokkut ak lam daan wax, Sénégalais yi dañuy jël note, xam ni kii kat diwa ko jur, waaye na nangam ak nangam. Bi ci des mooy Amadou Ba mooy candidat wu kii. Bon, am nañ ci droit. Parti politique am na droit wut candidat, ni diwee sama candidat. Waaye diw moom tàmbali naa bàkku ak a tuus ak a dem ci cumbikaayam. Waaye kam war a bëreel danaan diw moom bu dee moom du ma bëreeg moom. Nañ nangu Amadou Ba dem wut wax discours am, présenté programme am, bu dee continuité ak bu dul continuité, muy rupture, na ko wax, leeral ko Sénégalais yi déglu. Ousmane Sonko taxaw andi programme mu Pastef, Wax ni man lii laa bëgg a def Sénégal. Sénégal ay déglu. Suñu paree ñu tànn kan ci ñii lañ bëgg mu jiite suñu réew, doxal programme am. Loolu mooy démocratie. Loolu mooy démocratie. Léegi Ousmane Sonko mënta nekk candidat nanga moo joo jeex na. Justice nee na Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat. Dégg nga? Léegi nag ña doon tuumaale ñàkk a respecté justice, ñoom ñooy ñàkk a respecté justice. Foofu lay fi toll. Mais Amadou Ba ci boppam am na droit nekk candidat. Waaye na wuti chance am. Bu ko kenn galgalal kenn, bu ko kenn jàppal tànku kenn, na campagne comme ñëpp. Wallahi bu duggee ci terrain bi, Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, nekk candidat, benn baaraamam nii bu ko joxoñee dana ko wax dëgg yàlla tolloowuñu.
Ah de yéen
Loolu mooy dëgg gi. Gis nga xoola, man waxuma waxi politique, damay wax loo xam sénégalais yi may xool yëpp xam nañu ni ña ànd APR rek, ña ànd Pastef ak ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko du moroomum kenn kuy politique ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Ni ko yàlla mayee, du seen moroom ci jikko, du seen moroom ci xam-xam, du seen moroom ci njub. Noonu la nekkewul seen moroom ci popularité, noonu la nekkewul seen moroom ci nit ñi déggoog moom. Te gis nga réew, ma wax la benn aay alxuraan. Réew ku nit ñi àndul, àndalul, boo fexee ba gañet doo ko doxal. Réew ki koy développé mooy que nit ñi bëgg te mu jub. Xam nga loolu fu mu nekk ci alxuraan? Zul Qarnayni, sooratu Kahfi, bi mu ñëwee ca ñamu doon dox ca doxam bu gudd ba, ñooña ni ko ñun suñu tiit mooy ya juuja ma ak ma juuja lañu ragal ñu ñëw yàq suñu réew, yàqal ñu, mufsiduuna fil ard. Dañ lay jox galak yoo xam ne buñ la ko joxee dañoo bëgg nga dimbali ñu ba ñoom bu ñu ëgsee duñ ñëwee duñu ëgsi ci ñun. Mu ni leen a'inuuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum radma. A'inuuni bi quwwatin, maanaam man njiit li de am naa kàttan waaye mënumaa def dara mu sotti te ànduma ak peuple bi.
Quwwatin Allah kattan, am naa kattan. Wallaay ndeysaan, ndeysaan bay na.
Ousmane Sonko ku ne xam na ni programme bu mu taxaw ni lii laa bëgg Sénégal def ko, Sénégal yëpp dañ ci jawal.
Très bien, waaw, dëgg la bu wér a wér a wér.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Zul Qarnayni ba mu leen a'inuuni bil quwwa, yàlla jox na ko nguur ba pare, waaye xam na ni adhésion populaire mënta ñàkk ci bépp projet de développement. Ñaata projet moo fi am depuis Senghor ak léegi, mais dafa yóbbul Sénégal fenn, parce que adhésion sociale bi mu war a am, peuple bi gëm ko, mu balle ci seeni yëg-yëg, ñu ànd ko koo xam ni nangu nañ ko, gëm nañ ko.
Waaw.
Loolu moo amagul, te loolu ci Ousmane Sonko la nar a amee, incha allahu taala.
Très bien Tahir, ñu sant la bu baax di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf ñang.
Sa waxtu jeex na. Laaj bu mujj bu gàtt, tontu bu gàtt. Président Macky Sall tuddee nañ ko benn riz boo xamante ni ma nga nekk Ndar. Barki démb Alsaan kii tuddee na ko benn riz. Noo ko gisee, da nga ko rafetlu wala loo ci wax?
Waaw, xam nga dafa am lu reelu. Ousmane Sonko dafa dem Casamance ni turi tubaab yi nañ ko dunde tudde, nañ ko dindi tudde ko sunuy maam.
Casamance.
Ousmane Sonko def na ko.
Waaw, def na loolu moo coowle préfet la.
Sénégal yëpp teg ci bët. Loolu ci programme la bokk, parce que dafa bokk ci li ñu war a def ci réew mi, ñu raxas ko, jox valeur sunuy mag, jox valeur sunuy mag.
Waaw. Waaw, culture réew mi ak waaw, dëgg la. Suñu mag, wallaay ndeysaan.
Te loolu dafa bokk ci li am solo, ndax nit li muy gis di ko dégg, xale bi ñuy yar, buñ ne rii nangam dana jéem a xam kuy nangam, kuy diw,
Gëstu gëstu ji histoire.
jéem a xam maanaam kuy Faidherbe, parce que moom lañ tuddee nangam. Loolu dafa bokk ci li ñuy wax repère peuple boo gis.
Waaw.
Donc programme Pastef moo nekk baptisé waat dëkk bi, defaraat ko mu nekk vrai vrai Sénégal.
Kon d'accord nga ci leen def Macky Sall xanaa?
Waaw, bàyyil ma àggale, bàyyil ma àggale. Kon principe bi man d'accord naa ci. Amaa tudde ko sa bopp nag, tudde sa bopp dafa mel ni nga am doom tudde ko sa bopp, ku la naan bu ko ko tudde.
Dëgg la, déedéet kenn.
Da ngay bàyyi ba ñi nga yar màgg, xool sa mbaax, xool fi nga jaar, xool say manoore, ngi ni kii kat liggéeyal na réew mi, ñu tudde la ko. Loolu nag xam nga lu koy maye? Woyu rafet.
Rafet.
Woyu rafet woowu nag, woy nag da ngay yor ba yoratoo ñu doog laa woy. Waaye bu fekkee yaa ngi yor di woy sa bopp, dafa mel ni may ngénte woo gaa ñëpp ni leen doom ji kat tudde naa ko sama bopp, ku ci man dara.
Déedéet.
Ku ci mën dara?
Ba noppi ne ku baax yaay la, ku baax baay la.
Waaw, ku ci mën dara? Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Donc principe bu tudde réew mi. Suñuy président, suñuy kilifa, suñuy kilifa diine, suñuy nit ñu baax ci wàll yëpp, domaine yëpp. Principe boobu ñun waxuma la d'accord nañ ci, mais ci programme mu Pastef la bokk. Gis nañu ne ko Ousmane Sonko doon xeexale. Gis nañu tam nañ ko ca gàllankoore.
Très bien.
Gis nañ ko. Waaye principe bu nag maanaam maa ko tudde ko sama bopp, loolu beneen affaire la.
Très bien, ñu ngi lay sant bu baax a baax Tahir, di la gërëm. Yaakaar naa ne tey vraiment am nañ mbégte lool ngir dalal la. Yàgg laa gis ci télé yeeg rajo yi ngay débattre ak di jàngale bu baax. Te it ñu amaan mbégte bi ñu la dalalee ci turu Modap nga Pastef, ñu sant la baax. Xanaa di ñaan rek doo gëj ci seen bi saa bu ñu gisatee rek, boo amatee occasion rek.
Incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, kon yéen ñi doon seetaan Tanime TV, ñu dalaloon Serigne Tahir bokk ci Modap. Tey doo dégg ngeen question yi niñ ko débordé. Seydina mu nekkoon ci xarale gi, ñu sant ko baax a baax, di leen jox daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.